Ay ci asalaamaaleykum, asalaamaaleykum rahmatullah, mbokku internet Général TV, waaye mbokku axlu lamb. Gars yi, nuyu nañ leen, ziar leen, jox leen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di leen baal àq te di leen baal àq, naan leen ñëwati nañu ak yéen seen émission Le Débriefing bi ñu leen koy defalee tous les mardis. Tey moo ngi tombeeg mardi le 26 mai 2026, moo ngi tombeeg mardi 26 mai 2026. Seen émission Le Débriefing, ni leen koy defalee à chaque fois, xam ngeen ko, deux à trois parties lay doon. Première partie, dañ leen indi le résultat lamb yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar ci week-end bi ñu génn. Deuxième partie, ñu indi leen les vainqueurs du week-end. Troisième et dernière partie, ñu indi leen li nga xam ne mooy programme wala annonce lamb yi ñëw ci week-end bi ñuy dugg, incha Allah rabbi. Mais cette fois-ci nag, xam ngeen ko, si veille événement lañ nekk, incha Allah rabbi. Bientôt ñu dugg ci jeudi, incha Allah, jour de la Tabaski 2026. Di profité waale ci occasion bi di baalu ñëpp ak te di baal ñëpp ak di ñaan suñu borom may ñu koy teewee at yu bëree bëri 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 bëri, Yàlla yokk xewali ak wër gi bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp, naa leen acca seen émission bi tey niñ leen koy defalee mooy dañ leen di présenter quelques résultats yi nga xam ne ñoo fi jaar ci week-end bi ñu génn. Suñ pare deuxième partie, ñaari partie lay doon. Première partie bi résultat yi lay doon, deuxième partie ñu dugg ak yéen ci programme lamb yi nga xam ne ñoo war a am à partir le jour de la Tabaski ba keroog ñuy jàpp le 8 juin 2026, incha Allah, partout au Sénégal. Ci affiche yi nga xam ne moom lañ jot a jot nag, ni ma koy waxee à chaque fois rek, affiche yi tëgg lamb Sénégal yëpp peut-être mënuñ ko jot, mais dinañ fexe le maximum ba affiche yi nga xam ne daanu na suñu loxo ñu partagé ko ak yéen. Fas yéene ci képp kuy mbër, kuy amateur, ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax, incha Allah, parce que si événement bi vraiment lamb yu bari na lool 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 lool, lamb yu bari na lool, mais dañ koy comprendre rek, événement la, ku ne day profité tëgg ci sa programme pour amateur yi ak nit ñaa yooyu noonu. N'empêche, incha Allah rabbi. Kon bu ko defee dañuy jàll ak yéen seen première partie seen émission Le Débriefing, résultat lamb yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar ci week-end bi ñu génn. Ay tout droit dañuy dem premier résultat bi ñu leen indil, lambu Ndaayaan la woon. Ndaayaan mu ngi amoon keroog le 21 mai 2026, moom la doon jeex, ñaari drapeau la woon. Ak résultat yi ni la tëddee foofu ci Ndaayaan: poids lourd, Kaani Sadam Saaj bu Kounoune moo ko jël ci nga xam ne mooy Sël bu Ndaw borom Thiès. Poids léger, Ndiaye Ndiaye Ndaayaan à domicile jël ko ci kaw TK. Loolu moo ngi amoon foofu ci Ndaayaan 21 mai 2026. Ba tey bu ñu jógee lamb Ndaayaan, dañuy ñëw lamb Sumloog. Sumloog amoon na mbapat le 22 mai 2026, diwaanu Sumloog. Poids lourd wala benn drapeau, Ndiol Aïda moo ko jël ci kaw IST bu Sumloog. Lamb Sum la woon 22 mai 2026. Aca ba tey gars yi, bu ñu jógee lamb Sum, dañuy ñëw démb la woon le 25 mai 2026, lamb Diofior Daaru Mangué, moom it amoon na lamb, ñetti drapeau la woon. Aca résultat yi ni la tëddee foofu ci Diofior Daaru Mangué: poids lourd, Birame Bissine Sène Mbam ne Bibane moo ko jël ci kaw El Hadj Ndiaye Caatu Aïda bu Sowal. Poids léger, Sapeur Bargny jël ko ci kaw Ouz Diarex général bu Diarex. Rawgadu ba, Jibi ko Ramu Joal jël ko ci kaw ki am ne mooy Ndiaye Ami bu Fayako. Loolu moo ngi amoon foofu ci Diofior, démb la woon 25 mai 2026, Daaru Mangué. Aca gars yi, kon ñetti résultats yi lañ leen indiloon entre le 21 ba démb le 25 mai 2026. Kon bu ko defee rek, sans plus tarder, dañu bañ a jël temps, dañuy jublu ci programme lamb yi nga xam ne ñooy ñëw ci week-end bi ñuy dugg wala ci veille Tabaski bi, jàpp jour Tabaski, lendemain sur lendemain, ba keroog ñuy dem le 8 juin, incha Allahu rabbi. Résultat programme yi nga xam ne daan na suñu loxo lañ leen di présenté, sama gars yi. Kon ñu ànd ak yéen déglu. Aca ba tey gars yi, ci programme lamb yi ñëw ci week-end bi ñuy dugg, incha Allahu rabbi, mën nañ ne à partir de jeudi, incha Allahu rabbi. Aca dañuy dem ba Gambul. Gambul kan moo fa woote? Sonar Production moo fa woote ay combat nommé, combat yu am solo. Grand combat bi war a dox ci diggante kan? Diggante Kaskas bu Bucc ak ki nga xam ne mooy Bébé Diène bu Cakalaar. Drapeau Saltige Cheikh Ndiaye war a amee foofu ci Gambul. Kañ lay doon? Jeudi, jour Tabaski 2026, bu ñu julee Tabaski ba sa ngoon sa lay doon foofu ci Gambul. Combat spécial ba war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy Mbaap bu Coom bi ak ki nga xam ne mooy Sangomar bu Ndaalaan, ak yeneen combat yi am solo dina fa am. Journée Sonor Production Gambul, jeudi, jour de la Tabaski 2026. Aca ba tey gars yi, ci programme lamb rek, jour Tabaski 2026, lambu Latmingué, amicale des élèves et étudiants ressortissants de la commune de Latmingué en collaboration avec Senghor Production ñooy organisé lamb ju rëy, lamb ju mag, ñu koy amal kañ? Le jour de la Tabaski 2026 foofu ci Latmingué. Bu ñu juree Tabaski ba sa ngoon sa lay doon foofu ci Latmingué. Mise ba toll ci 1 million de francs CFA. 1 million de francs CFA lañ leen di tegal, benn drapeau lay doon foofu ci Latmingué. Animation ba Mbayang Loum lay doon ak Mor Ngom bu Kumbal. Lambu Latmingué, jour Tabaski 2026, amicale des élèves et étudiants ressortissants de la commune de Latmingué en collaboration avec Senghor Production, jour Tabaski 2026, Latmingué, mise ba toll ci 1 million de francs CFA, benn drapeau lay doon. Mbayang Loum ak ki nga xam ne mooy Mor Ngom ñooy ne ci animation ba. Aca ba tey gars yi, ci programme lamb li mbapat la. Mbapat moo ngi amee foofu ci Jomxel. Jomxel, waa ADD ñoo koy organiser foofu ci Jomxel. Kañ lay doon? Jour Tabaski lay doon 2026. Mbapat pour la petite catégorie, mise ba toll ci 7 sacs de riz, ñu tegal leen ci juróom-ñaari saaku ceeb lañ leen ci tegal ak enveloppe 10 000 francs CFA foofu ci Jomxel. Animation ba nar a nekk ci diggante Selbe Diouf bu Djilor ak kan? Tafa Faye, le jeune tambour major de Ndoubor. Jomxel, waa ADD ñoo ko organisé.
Jour tabaski lay doon 2026 ba pat pour la petite catégorie. Mise ba nag sept sacs de riz la, benn drapeau lay doon, ñi sept sacs de riz ak enveloppe 10 000 francs CFA. Animation Selbe Diouf Djilor, Tafa Faye, jeune tambour major de Ndoubor Jomxel. Ba tey gars yi, ci programme lamb, bu ñu jógee jour tabaski 2026, dañuy ñëw lendemain tabaski 2026. Lendemain tabaski 2026, lamb Cakalaar. Lamb Cakalaar, waa UJT, Union des jeunes de Cakalaar, ñooy oote lendemain tabaski 2026, tegal leen mise bu am solo, mise bu toll ci juróomi nag ak enveloppe 75 000 francs CFA. Juróomi nag lañ leen tegal ak enveloppe 75 000 francs CFA, benn drapeau lay doon foofu ci Cakalaar. Animation ba nar a nekk ci diggante Tafa Faye, jeune tambour major bu Ndoubor, ak kan? Adama Ndour bu Gandiaye. Cakalaar lay amee lendemain tabaski 2026, mise ba toll ci juróomi nag ak enveloppe 75 000 de francs CFA, benn drapeau lay doon. Animation Adama Ndour bu Gandiaye ak Tafa Faye Ndoubor. Lamb Cakalaar, lendemain tabaski 2026. Cakalaar, ku fa bëgg a dem, boo ñëwee ba Sibassor, boo wàccee rek, foo laajte Cakalaar, dinañ la fa yóbbu, incha Allahu rabbi. Aca ba tey gars yi, ci programme lamb, lii lamb Ngéeñeen, Ngéeñeen Production ñooy amal lamb, di ko amal kañ? Ñu ngi koy amal le lendemain de la tabaski 2026, bu ñu julee tabaski ba suba sa, foofu ci terrain Sainte Bernadette, Sainte Bernadette bu Ngéeñaan. Mise ba toll ci 1 million de francs CFA, benn drapeau lay doon foofu ci Ngéeñaan. Animation Mbayang Loum lay doon ak Jàpp bu Joal. Lamb Ngéeñaan, lendemain tabaski 2026. Aca bu ñu jógee Ngéeñaan ba tey, dañuy ñëwaat région de Kaolack, ñëw lamb Kër Ñeen. Lamb Kër Ñeen, kan moo fa woote? Cheikh Abel Production moo fa woote lendemain tabaski 2026, mise ba toll ci ñaari fas ak ñaari nag ak enveloppe 30 000 de francs CFA. Lamb Kër Ñeen, lendemain tabaski 2026, Cheikh Abel Production ñaari fas la leen tegal ak ñaari nag ak enveloppe 30 000 de francs CFA, Kër Ñeen. Animation Adama Yaada Fay Daga Jaxate ak kan? Ousmane Ngom bu Kumbal. Kër Ñeen, lendemain tabaski 2026, Cheikh Abel Production. Ci programme lamb, lamb Gañik Mak. Gañik Mak am na lamb lendemain tabaski 2026. Kan moo koy organisé? Baye Modou Diouf Production ak ñi mu ci àndal ak ñoom Aziz Faye. Mise ba toll ci benn nag lay doon ak sa enveloppe 75 000 de francs CFA foofu ci Gañik Mak. Animation ba nar a nekk diggante Yaay Fatou Ndiaye Baye Fall ak kan? Pape Sidi Dieng bu Djilor. Lamb Gañik Mak, lendemain tabaski 2026, benn nag ak enveloppe 75 000 francs CFA. Gars yi, ci programme lamb rek, lamb Ngéneen Séeréer Kër Mbañ Diop, ah, le 28, le 29 ba le 30 mai. Kon day doon jour tabaski, lendemain tabaski ak sur lendemain tabaski 2026 foofu ci Ngindin Kër Mbañ Diop. Mise totale ñu tegaleen ci 6 ba ak enveloppe 100 000 francs CFA, juróom benn nag ak enveloppe 100 000 francs CFA foofu ci Ngindin Séeréer Kër Mbañ Diop. Animation ma nar a dox ci diggante Awa Ndiaye bu Ñaaxar ak Doudou Kane Fimela. Lamb Kër Mbañ Diop, Ngindin Séeréer, les 28, 29 et 30 mai 2026. Ba tey li lamb fan la? Lamb Bak Sek Ndimaka, lendemain tabaski ak sur lendemain tabaski 2026. Total toll ci enveloppe 1 million 500, ñaari drapeau, poids léger 500 000, poids lourd 1 million de francs CFA. Lamb Bak Sek Ndimak, Mbayang Lum ak Badara Ndiaye. Programme lamb, sama gars yi, lamb Sum Production war a amee fan? Foofu ci dëkkam Sumloog lay amee. Lendemain tabaski lay doon 2026 foofu ci Sumloog. Mise ba toll ci ñaari fas ak enveloppe 500 000 de francs CFA. Retenez bien les gars, lamb Sumloog, mise ba toll ci ñaari fas ak enveloppe 500 000 de francs CFA. Animation Abdou Ngodou lay doon ak Mbayang Lum. Benn drapeau lay doon Sumloog, mise ñaari fas ak enveloppe 500 000 de francs CFA. Sumloog, Mbayang Lum, Abdou Ngodou, lendemain tabaski 2026. Gars yi, ci programme lamb rek, li lamb Lat Menge lay doon encore. Lat Menge dina amaat lamb bu ASC Manko Lat Menge, ñu koy amal kañ? Troisième jour de la tabaski, mu war a tombé kañ? Ñoom neen le dimanche 31 mai 2026 lay am foofu ci diwaanu Lat Menge. ASC Manko, dimanche 31 mai 2026, mise ba toll ci 1 million 500 mille de francs CFA. Ñaari drapeau lay doon, poids léger ak poids lourd. Poids léger ba ñu tagal leen ci 500 000 de francs CFA, poids lourd ba ñu tagal leen ci 1 million de francs CFA. Animation yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom ak ki nga xam ne mooy Mor Ngom bu Kumbal. Lambu ASC Manko Lat Menge, dimanche 31 mai 2026, mu war a tombé troisième jour de la tabaski 2026 foofu ci diwaanu Lat Menge. Mise ba toll ci 1 million 500, ñaari drapeau, poids léger 500 000, poids lourd 1 million de francs CFA. Animation yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom ak kan? Mor Ngom bu Kumbal. À lamb ASC Manko Lat Menge, dimanche 31 mai 2026. Aca ba tey sama gars yi, ci programme lamb, lamb fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñooy organiser lamb, di ko amal kañ? Fatick lay amee. Muy am kañ? Sur lendemain tabaski 2026, mu war a tombeek samedi moom it. Mise ba toll ci 2 millions 500 mille de francs CFA, poids lourd 1 million 500, poids léger 1 million de francs CFA. Animation Palo bu Fatick ak kan? Yaay Ndeye Fatou Adama Jali. Lamb fans club Boucar Ndour Fatick sur lendemain tabaski 2026. Ci programme lamb, lamb ASC Jàmbaar bu Jañel sur lendemain tabaski. Sur lendemain tabaski day tombeek samedi, ah, mise ba toll ci enveloppe 500 000 de francs CFA foofu ci Jañel. Animation ba nar a nekk Ousmane Ngom bu Kumbal ak Fatou Ngom bu Kumbal. Jañel mu ngi nekk ci tali Kumbal bi, avant ngay jot Kumbal la, Jañel foofu la nekkee. Mise ba 500 000 de francs CFA, benn drapeau lay doon. Invité d'honneur Franc Ndiago.
Ousmane Ngom ak Fatou Ngom Koumbal ñoo koy animé. Daniel, ASC Jambar, mise 500 000 de francs CFA. Ci programme lamb, lamb Sangako, ASC Déggo bu Medina Sangako ñooy amal lamb Njom ñàlla, comme niñ koy defee à chaque fois. Lamb bëccëg ñu koy amal kañ? Le 28, le 29, le 30 ba le 31 mai 2026. Mise ba toll ci enveloppe 3 millions 500, 3 millions 500, raw goddu 700 000, poids léger 1 million 300, poids lourd 1 million 500 mille de francs CFA. Inscription 10 heures, tirage 17 heures. Animation Mbayang Lum Morngom. Lamb ASC Déggo Sangako, le 29 ba le 31 mai 2026. Programme lamb li, lamb Gapaax la. Gapaax dëkk le grand champion Jam Ndiaye ak Pakala Gapaax ñooy amal lamb. Ñan ñoo ko organisé? Waa ASC Jam Ndiaye bu Gapaax. Mise ba toll ci benn nag ak enveloppe 50 000 de francs CFA. Benn nag lañ leen ci tegal ak enveloppe 50 000 de francs CFA. Kañ lay doon? Sur lendemain Tabaski 2026. Kon sur lendemain day war a tombeek samedi ba, incha Allahu rabbi. Gapaax mu ngi ci yoonu Ndofane bi. Animation ba Marie Gueye Buj lay doon ak kan? Cheikh Ñi bu Kutaal. Gapaax, ASC Jam Ndiaye, mise ñu tegaleen ci benn nag ak enveloppe 50 000 de francs CFA. Gapaax sur lendemain Tabaski 2026. Ay gars yi, ci programme lamb, lamb Ndouro Wali Production, Ndouro Wali Production en collaboration avec Ibrahima Ndiaye ñu koy organiser. Fan? Foofu ci Ngeekoox, Ngeekoox ka woon. Ngeekoox bi nag ci région de Kaolack la bokk, bokk ci commune bu Xelkom Biram. Foofu la lamb ji amee troisième jour Tabaski. Kon moo ngi doon dimanche, dimanche lay doon, incha Allahu rabbi, foofu ci Ngeekoox, dimanche 31 mai 2026. Ñu tegal leen ci ñaata nag? Ñu teg mise bi, ñu tegal leen ci ñett nag ak enveloppe 25 000 de francs CFA foofu ci Ngeekoox, dimanche 31 mai 2026. Animation Tafa Fay bu Nduboor ak kan? Yaay Fatou Ndiaye Baye Fall kawoon. Lamb Ndouro Wali Production, Ngeekoox, dimanche 31 mai 2026. Ba tey sama gars yi, buñ jógee Ngeekoox dañuy desaat région de Kaolack, ñëw commune bu Mbadakhoune bi. Lamb Kébé Ndourène la, ah, association Ndefleng bu Kébé Ndourène. Kébé Ndourène mu ngi nekk ci commune bu Mbadakhoune. Boo ñëwee ba Xelkom ci tali bi rek, boo wàccee rang bi tout droit Kébé Ndourène nga jëm. Ñu tegal leen ci kañ lay doon? Lendemain Tabaski ak sur lendemain Tabaski 2026 foofu ci Kébé Ndourène. Mise ba toll ci ñett nag ak ñaari saaku ceeb ak enveloppe 57 500. Premier jour la ñuy bëre ñaari saaku ceeb bi ak enveloppe 7500. Deuxième jour mooy doon lamb ju mag ji, mu war a tomber sur lendemain. Sur lendemain moom it war a nekk kon le 30 mai 2026. Deuxième jour bu ñu teg ci ñett nag ak enveloppe 50 000 de francs CFA. Animation Tafa Fay bu Nduboor ak kan? Yaay Fatou Ndiaye Baye Fall. Lamb Kébé Ndourène, ASC Ndefleng, association Ndefleng Kébé Ndourène, le lendemain ak le surlendemain de la Tabaski 2026. Tey sama gars yi, ci programme lamb li mbapat la. Mbapat ñen ñoo koy organisé? Waa association des jeunes unis, des jeunes solidaires de Jokul. Jokul lay amee. Moo ngi am kañ? Quatrième jour ak cinquième jour de la Tabaski foofu ci Jokul. Mise total ba ñu tegaleen ci cinq sacs de riz, cinq sacs de riz la ñu ci tegal, ñaari drapeau lay doon. Animation yaa dafay bu daga jaxate ak kan? Njaw bu diya. Kañ lay doon? Quatrième jour ak cinquième jour de la Tabaski foofu ci Jokul. Mbapat la pour la petite catégorie. Mise ba toll ci cinq sacs de riz. Ci programme lamb, nee naa leen lamb yi nag dañoo bëri, dañoo bëri lool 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 ci événement bi. Acca li lamb 5 étoiles production la, Kër Madiabel. 5 étoiles production, Kër Madiabel lay amee. Kër Madiabel mu ngi ci diwaanu Saloum. Boo ñëwee ba Kaolack, nga jël tali croisement Thiawono bi, tali bi jëm Kër Socé, boobu mooy jëm tout droit ba Kër Madiabel. Kañ lay doon? Quatrième jour Tabaski. Kon moom nee na dimanche lay doon, dimanche 31 mai lay doon foofu ci Kër Madiabel. Mise totale ñu tegal leen ci juróomi nag ak enveloppe 50 000 de francs CFA. Ñaari drapeau lay doon, poids léger ak poids lourd. Poids léger ñaari nag, poids lourd ba ñu teg ci ñett nag. Animation yaa dafay daga jaxate ak kan? Babou Seen Gandiaye. Lamb 5 étoiles production, Kër Madiabel, terrain guy gi. Lamb ji nag day teel a tàmbali. Waaw, inscription yi 16 heures ba 17 heures, démarrage tirage dinañ ko tàmbali 20 heures, minuit daal la lamb ji di jeex. Ah, Kër Madiabel lay amee, Kër Madiabel, diwaanu Saloum. Mise cinq nag ak 50 000 de francs CFA, ñaari drapeau. Dimanche lay doon, 31 mai 2026. Lamb 5 étoiles production, Kër Madiabel. Lamb li ba tey ci mbapat la, muy war a amee fan? Foofu ci Kër Serigne Bamba. Kër Serigne Bamba moo ngi nekk ci diwaanu Ñombato. Kan moo koy organisé? Ousseynou Ndour production. Kañ lay am? Quatrième jour moom it ak cinquième jour de la Tabaski 2026. Mise poids lourd mu teg ci une tonne de ciment, poids léger mu tegaleen ci 10 sacs de ciment, raw ba mu teg ci benn saaku ceeb ak enveloppe 5000 francs CFA. Lamb Kër Serigne Bamba nekk ci diwaanu Ñombato, Ousseynou Ndour production, quatrième ak cinquième jour de la Tabaski 2026. Ba tey ci mbapat, quatrième jour Tabaski, lambu Jaagaan Barka. Jaagaan Barka ñoom it am nañ ci mbapat, Ndiaye production ànd koog waa Jaagaan Barka foofu ci ànd koog waa Jaagaan Barka. Ñu ci sargal ki nga xam ne mooy Babou Sarr bu Kër Samba Xoja. Mise ba toll ci saaku ceeb bokk, benn saaku 50 kilos ak benn saaku 25 kilos ak enveloppe xaalis foofu ci Jaagaan Barka. Mu war am kañ? Quatrième jour de la Tabaski 2026, lambu Ndiaye production. Gars yi, ci programme lamb ba tey ñu ñëw le grand tournoi de lutte traditionnelle, lamb Daga Jawdin. Daga Jawdin di classico Ñombato wala Bercy Ñombato. Ah, le 1er juin lay doon ba le 4 juin 2026, dëkk suñu frère Mamadou Sarr borom Daga Jawdin. Mise ñu tegaleen ci mise bu am solo nag, enveloppe 5 millions de francs CFA. Retenez bien les gars, mise lambu Daga Jawdin ren 5 millions de francs CFA lañ leen ci tegal.
Poussière 500 000 de francs CFA, raw gàddu 1 million, poids léger 1 million 500, poids lourd ba 2 millions de francs CFA foofu ci Daga Jawdin. Animation Mbayang Loum, Ousmane Ngom Koumbal. Lamb Daga Jawdin dëkk suñu frère Mamadou Sarr borom Ñombato, le classico wala le Bercy de Ñombato, le 1er juin ba le 4 juin 2026. Mise totale 5 millions de francs CFA. Poussière 500 000, poids léger raw gàddu 1 million, poids léger 1 million 500, poids lourd ba 2 millions de francs CFA. Animation Mbayang Loum, Ousmane Ngom, lamb Daga Jawdin. Ba tey gars yi, ci programme lamb, bu ñu jógee Daga Jawdin dañuy dem Joal, lamb Ndubaab. Ah, moom it classico de la lutte simple, événementiel la foofu ci Ndubaab Joal. Mu war a am kañ? Le 4, le 5 ba le 6 juin 2026. Mise totale, déglu leen bu baax sama gars yi, mise totale waa Ndubaab lañ leen tegal 3 millions de francs CFA ak 11 ba ak ñett fas ak ñaari moto Jakarta ak ñaari billet avion aller retour Maroc. Loolu nag sama gars yi, mise bu am solo la, mise bu am solo foofu ci Ndubaab. Ah, animation ba 100 % duo de soc, Mbayang Loum, Momo Ngom, lamb Ndubaab Joal, le 4, le 5, le 6 juin 2026. Mise totale 3 millions de francs CFA, argent liquide, 11 ba ak 3 fas ak ñaari moto Jakarta ak ñaari billet avion aller retour Maroc. Animation Mbayang Loum lay doon, Momo Ngom foofu ci Ndubaab Joal, le 4, le 5 ba le 6 juin 2026, lamb Ndubaab Joal. Aca gars yi, ba tey ci programme lamb, ah, le 4 ba le 7 juin 2026, lamb Bawut, Bawut dans les îles du Saloum, moo ngi ci biir ndox mi. Mise totale toll ci 14 ba ak enveloppe 70 000 francs CFA, 14 nag ak enveloppe 70 000 de francs CFA. Ras ñaari nag ak 10 000, raw gàddu ñaari nag ak 15 000, poids léger ñett nag ak 20 000, poids lourd 7 ba ak 30 000 de francs CFA. Animation Mbayang Loum, Palo Fatick, lamb Bawut dans les îles du Saloum, le 4, le 5, le 6 ba le 7 juin 2026. Aca ba tey gars yi, ci programme lamb, lamb Patar Sine, ah, lamb Patar Sine, ngewel gi famille ñoo koy organiser di ko amal chaque année. Muy am kañ? Cinquième jour de la tabaski lay doon foofu ci Patar Sine. Mise totale 1 million 500, ñaari catégorie, poids léger 500 000, poids lourd 1 million de francs CFA. Animation comme d'habitude Maodo Faye, le gosse magique de Gandiaye ak kan Mbayang Loum. Lamb Patar Sine, cinquième jour de la tabaski, ngewel gi famille ñoo koy organiser, dëkk suñu frère Cheikh Faye, borom Cheikh TV, borom Lac Rose, di ko nuyu au passage, di ko ziar. 1 million 500 lañ leen fa tegal, ñaari catégorie, poids léger ak poids lourd. Mbayang Loum moo fay nekk ak Maodo Faye ci animation ba. Patar Sine, cinquième jour de la tabaski, lamb ngewel gi production. Acca ba tey gars yi, ci programme lamb, suma jumul moo koy jeexal ci affiche yi nga xam ne yor naa ko. Li lamb Simal lay doon, ah, lamb JBM, jeunesse unie pour le bien de Mbelane, ah, ñoo koy amal foofu ci Simal, le 5, le 6, le 7 ba le 8 juin 2026. Mise totale 3 millions de francs CFA. Retenez bien les gars, mise 3 millions de francs CFA. Dina am poussière, dina am raw goddu, poids léger ak poids lourd. Animation 100% duo de choc, Doudou Kane Fimela, le fils d'Ibou Sène ak kan Mbayang Loum, la cantatrice à la voix d'or. Simal, lamb JBM Simal, 3 millions de francs CFA, le 5 ba le 8 juin 2026. Ay ca gars yi, su ma juumul nag laay wax, lii moo nekk programme lamb yi nga xam ne ñoo war a am ci fanu tabaski bi, jour tabaski, lendemain tabaski, sur lendemain, troisième jour, quatrième jour, ba keroog ñuy jàpp le 8 juin 2026. Nee naa la affiche yi am ci Sénégal yëpp ci lamb nag mënuñ ko jot, mais ñi nga xam ne agsi na suñu loxo daal yii la, moo tax ñu présenté leen ko noonu. Bu jubee ngeen xam ne si suñu borom la, bu dëggee nag ngeen xam ne ci man muy jàmbu xebu bi la. Di jégalu ñëpp, événement bi xat na lool, waaye mënuñ ko ñàkk a def parce que amateurs yi dañuy si xaar, surtout événement yi mel ni bu amee nga xam ne lamb yi dañuy bëreendoo, peut-être publication yi rek doy, foofu ñu génn def si vidéo wax leen lamb yi nga xam ne ñoom ñoo fi am. Kon bu ko defee ñu déggee ko noonu, di invité ñëpp nag incha Allah rabbi ci lamb yi. Lamb yi yaatu nañ, ku nekk rek waa nga seete fii sa wërsëg nekk rek nga daggi ko. Amateurs yi aussi ñoo leen di ñaanal yoonu jàmm, ñu war a julli si tamit ñoo leen ñaanal ñëw si jàmm, ñëw fekkee événement bi si jàmm, julli ko si jàmm. Di profité si occasion bi aussi di leen baalu ak te di leen baalu ak, di ñaan suñu borom may ñu koy fekkee at yu bëree bëri bëri bëri, Yàlla yokk xéewal yi ak wërsëg yi bi jaay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak beneen mardi ak seen présentateur Pape le Général ak seen émission Le Débriefing. Xawoon nañ raar nag, mais jàmm la woon rek, mais incha Allah rabbi dinañ ko bëgg di defaat bu baax a baax parce que amateurs yi dañu koy laaj, mbëri aussi dañu koy laaj, parce que nee nañ lamb lu toll côté Saloum parfois lamb yi da leen rër, te si émission bu mel nii lañ ko mun la ñu mën a jotee information yi. Kon bu ko defee rek ñoo leen ko tàmmaloon gars yi, dinañ ko jéem suñu kéem kàttan, donte xat nañu lool, mais dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax incha Allah. Mardi bu jotee ñu amee temps bi rek ñu def indil leen programme yi ak résultat lamb yi fi jaar. Kon di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp, naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah.
General TV.